أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم اللعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم، بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. وصلى اللهم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokki jullit yi, assalaamu minallahi aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñi ngi leen di nuyu bu baax, macha Allah, fu doomu aadama mën a nekk rek di ñu teewlu ci seen télé bu mag bi ñu tuddee Sen STV, ci seen émission bu mag bi ñu tuddee Jaar Jaaru Yonent yi, di ci ànd ak, macha Allah, seen télé bu mag bi. Di nuyu sang yi nga xamante ni ñooy bàyyi xel émission bi, waaye itam di nuyu ñi nga xamante ni saa yuñ ko seetaanee rek jaar ak ñun ci commentaire yi ak ci like yeeg yu mel ni ki noonu. Di leen gërëm te di leen di ñaanal Yàlla. Di nuyu itam ñi nga xamante ni seen yitte mooy saa yu ñu déggee ni rek, wala saa yu ñu taalee seen téléphone rek ba gis ni am na benn lien bu génnee ci site bi rek, ñu profité dem seetaani ji ko. Beral leen nuyoo, ñaanal leen Yàlla. Waaye itam di ñaanal sunu DG bi nga xamante ni moom moo waral lii, ak sang yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci ginnaawam, muy ñoom Traoré, ñaanal leen Yàlla, Yàlla dolli leen sutura. Ñii ñaanal sunu wayjur bi itam, Yàlla Yàlla may ko gudd fan, wér ak wérle. Di nuyu bu baax sang yépp, fu waay mën a nekk, waa diaspora, ñu nekk ci biir réew mi, mboolem koo xamante ni yaa ngi suivre site bi, di suivre télé bu mag bii ñuy tuddee Sen STV, ñi ngi lay ziyaara bu baax a baax te di la balu àq nag ci Tabaski bu tedd bii ñu génne. Ñaan Yàlla bu mu doon suñu mujjantalu Tabaski. Yal na Yàlla jéggal ñu suñuy rëcc-rëcc yi ñu defoon diggante daaw ak ren. Yal na Yàlla suturaal ñu. Yal na Yàlla dolli xéewal yi. Yal na Yàlla dolli teraanga yi ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo mel ni mbokk yi, ñi ngi ànd ak yéen ci seen émission bi ñu tuddee Jaar Jaar Yonent yi. Ñi nekkoon ci benn yonent bu ñuy tuddee sunu maam Aadama. Ñi nekkoon ci wàllu sos gi ko Yàlla sos ba di ko jiital def ko xalifa. Ñi nekkoon ci baatu xalifa googu nag, yow mi àndoon ak ñun ci émission yi passé, ñi ngi nekkoon ci baatu xalifa bi di wax ni kan mooy xalifa, ba Yàlla dogal ñi si doon joxe exemple, dugg ci li daloon ci diggante Seydina Omar ak Seydina Ali, ginnaaw bi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam génne àdduna. Ba Yàlla dogal tey ñi nekk ci mujjantal ci question yi nga xamante ni moom lañ doon posé Seydina Ali karamallahu wajhu, mu di ko répondre. Te biñ ko laajee Seydina Omar, te mu nekkoon xalifa bi di amirul muminin, Omar dani question yii de Ali rek moo ko mën a répondre, nañu dem wooyu ji ko. Ñi dem wooyu ji ko, ndeysaan, mu jël kaalam bu jekk googu nga xamante ni Yonent bi moo ko ko tegaloon ca kaw boppam bu tedd boobu, moom Seydina Ali. Loolu kañ la? Mooy keroog bi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon jàkkaarloog Omar ibnu Wadd. Omar ibnu Wadd nekkoon benn saay-saay bu firteerlu, ñëw rek attaqué Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, fekk ko mu toog, mu ñëw rek ni ko: "Bu fekkee sa diine ji ngay woote dëgg la, dama bëgg man ak yow ñu jug jaayante ko ci wàllu doole." Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di sëgg fi mu sëgg rek, ndax moom ndigal lay xaar, ndax moom fokk mu toog ba ndigal jugee ci kaw asamaan ñëw ci moom, mu doog a jug nag wane li muy wane. Moo tax moom bokkoon na ci jukkoom, moom Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, musta def réaction à chaud, du ko def mukk. Moom kay fekk dara day am, mu toog di xaar ndigal. Ndax dañ ko laaj moom Yonent bi ni ko: "Kan moo gën si nit ñi?" Mu ne: "Ki gën si nit ñi mooy ki nga xamante ni saa yu dara nee till rek mu taxaw, xaar, xaar ba dal, xaar ba mu xam xelam lu mu koy jox, expérience am lan la koy mën a dimbali, mu utiliser loolu jàll." Ñu ne ko: "Kan moo gën a yées ci nit ñi?" Mu ne: "Kuy def réaction à chaud." Mu ne: "Parce que bu mbir mi jàllee rek mu rus wala mu doyee."
Te loolu baaxul, ndax góor day maytu loolu. Moom Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Omar ibn Wadd fekk na ko mu toog, mu ñëw jaayante ak moom doole, ni ko jugal ñu bëri. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dal di jug. Bis boobu mooy première fois bu Yonent bi jógee bëri, parce que Omar ibn Wadd dane ko: man bëri rek laa mën. Ni ko su ma la daanee, day wane ni sa diine gii du dëgg. Yow soo ma daanee nag, day wane ni diine l'islam bii mooy diine dëgg. Yonent bi nag alayhi salaatu wasalaam, l'islam da koo jaraloon bakkanam. Moo tax luñ ko wax ci l'islam day jug def ko. Keroog ba ko Omar ibn Wadd waxee loolu, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di jóg, ndeysaan, jaar ak moom ci bëri. Moo tax nag nga gis ni moom Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Seydina Ali moom nga xamante ni moom ku Yonent bi nawoon la, ku Yonent bi tegoon fu kawe la, Seydina Ali moo mujj ñëw nag di répondre question yooyu. Moo tax nag bokk na ci question yi ñu ko mujjee laaj, ñu ne ko: allimna maa yaqulu difda fi naqiqihi. Yow mi àndoon ak ñun si émission bi passé, laajoon nañ Seydina Ali ni ko wax ñu ana ban bàmmeel mooy dox ànd ak néew bi ci biir ñuy doxi seen soxla. Mu répondre ko ni moo nekkoon bàmmeelu yonent Yàlla Yunus ba. Kon nag ba leeral ko comme niñ ko leeraloon ci émission bi passé. Bii nag ñu laaj ko ni ko: yow Ali, allimna maa yaqulu difda fi naqiqihi. Ni ko xamal ñu, wax ñu yow Ali, expliqué ñu ni mbott mi nekk ci biir ndox ba nawet ñëw, mbott du génn, ñiy dégg kàddoom, te bu dul nawet du ñu dégg kàddoom lu ci ëpp. Waaye bu nawet jotee rek nga dégg mbott yi di sab. Ni ko wax ñu nag mbott loolu muy sab lan lay wax. Seydina Ali ni tekk ba mu yàgg, mu ni: ak difda, mbott. Ñu ne ko waaw. Mu ne mbott danaan: subhaana rabbiyal maabud al musabbah fi lujujul bihaar. Mu ne mbott yi dañ naan: subhaana, sell ñeel na, rabbiyal maabud, borom bi nga xamante ni ñun mbott yi moo ñu sos ba sos sax ku dul ñun, ñu di ko sabbal, al musabbah, ki nga xam ne moo yeyoo sabbal te ñun dañ koy sabbal ñun mbott yi, fii lujujul bihaar, ci biir xóot-xóot yu géej yi ak xóot-xóotu dex yi ak xóot-xóotu siyaar yi. Mu ne Seydina Ali ni leen mbott lii lay wax. Kon nag déggal, segam mbott moom moo dem bay nekk ci biir géej di yuuxu, moom mbott naan sell ñeel na Yàlla, Yàlla mi nga xamante ni moom na ni sabbal ñun mbott yi ci biir xóot-xóotu géej. Kon nag loolu loo ciy jàng mooy li ñu ciy jàngee mooy ndekete amul dara ci àdduna lu Yàlla bind lu dul mi ngi sàbbal Yàlla. Xanaa kay yow yaa dul xam li muy wax wala yaa dul yëg li muy wax, waaye loo gis ci àdduna rek mi ngi sàbbal Yàlla ci façon nag bi mu koy defee. Kenn ku ne ak sa façon, ndax yow da nga yor sa làmmiñ di wax, nit ñi di la dégg. Lu mel ni nag animaux yi, ñoom ñi ngi sàbbal Yàlla ci beneen wàll. Moo tax ci façon sàbbal Yàlla yooyu nga dégg mbott yi di ko wax ci biir géej, nga dégg picc yi di ko sabee ci kaw, ba yéeg ci kaw garab yi sax. Nga gis bu lu ci ëpp nag da ngay gis bu nu noddoo wala jumaa jot, nga gis bu nu dee nodd zawal, nga gis ni garab yi, branche garab yi nii jaayuwee, nga gis ñuy nodd, nga dégg picc yi di sab, te fekk na kenn ku ne mi ngay sàbbal Yàlla ca façon bi muy sàbbalee Yàlla. Lu dul ni nag moom moo koy yëg. Moo tax nitu Yàlla bi, bi ñu ko laajee ni ko loo ñu mën a yee ci àdduna, mu ne benn bis dama génn. Bi ma génnee di dox, nee na ma romb benn place bu rafet. Nee na ma laajte lii lan la. Nee ñi ne ma fii mooy maternité. Nee na ma ne pour lan la? Ñi ne ma parce que soxna yi nga xam ne Yàlla dogal na ñi yeewi ko di am doom, fii nañ leen di recevoir. Nee na ma daal di dugg. Nee na bi ma duggee, maa ngi fekk liir bi judd, mais nee ni maa ngi ko gis muy jooy. Mais nee na nag maa ngi gis ñi ko wër, kenn ku ne yaa ngi reetaan. Nitu Yàlla bi nee na ma daal di dawal sama bët, xool leen, ñoom ñëpp ñi ngi ree, waaye liir bi moom mi ngi jooy. Nee na ma ñëw ba ci liir bi, daal di koy jox sama nopp, dégg ko muy jooy. Nee na ma ne ko: yow looy jooy? Waladatka ummuka yabna aadama baakiya wannaasu xawlaka yad'uuna surura. Nee na ma ni ko: yow liir bi, looy jooy? Say waajur ñu ngi la ci indi ci àdduna di ree, yow yaa ngi judd di jooy. Liir bi ni ko: lii sama problème mooy dafa am ñeent yoo xamante ni su ñii di reetaan, su seen yitte tolluwul ci ñi préparé ma ci terrain bi ñeent ñeent ñii, su ma egsee ñii dinaa bëreeg ñoom.
Suñ ma daanee, bu ma génnee àdduna am gàcce. Su ma leen daanee, su ma diggee ci sama biir bàmmeel, ma am teraanga. Nit Yàlla bi ni ko ñeenti yooyu lan la? Mu ni ko iblis wa nafs wal hawa. Mu ni ko mooy iblis, sama bakkan, sama bànneexu bakkan ak àdduna. Mu ni ko yii mooy yi nga xamante ni su ma ñëwee ci àdduna bi te préparé lu ma terrain bi, waajal ma ci, kon su ma ñëwee ba ma tasanteeg ñoom dinañ ma daan. Mu ne ko kon loo doon dundee ci biir ba mënoon a tax ñooñu daanuñu la? Mu ne ko benn turu Yàlla laa doon dundee. Mu ne ko ban turu Yàlla la? Mu ne huwa. Moo tax nga dégg liir bi, ngay gis liir bi bu ganee say àdduna rek, da nga koy gis muy jooy. Jooyam yooyu nag, ñu bari di foog ni liir bi dafay wax ouin, fekk waxul ouin mukk ci àdduna, mais huwa lay wax. Ñu ni parce que turu Yàlla bi mu doon sabbal ci biiru waajuram, ba waajuram bu naanee lu tàng du egsi si moom, waajuram bi bu lekkee lu am yax du ko mën a jam moom liir bi, protection boobu mu amoon ci biiru yaay ji. Ñu ne nag turu Yàlla bi mu fa doon zikkar mooy benn turu Yàlla boo xamante ni dañ koo dëxañ jox ko ko mu nëbbee ci moom. Moo tax su génnee nag day bëgg a wax turu Yàlla boobu, mais kon que moom baaful bi, dënn bi, piteuse bi ñu ci def attanul son bi, moo tax da ngay dégg day riir, da ngay dégg rek mu naan ouin, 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 fekk turu Yàlla boobu lay wax. Mag ñi nag seen yitte, ñu fexe ba seen yitte àgg ci, ñu ne benn turu Yàlla bu ñuy tuddee huwa lay wax. Ñu ne luy huwa? Huwa mi ngi signifié ci olof moom, moom. Mu ni loolu liir bi di wax. Kuy moom? Mu ni ka ma fekkoon ci sama biir wayjur doon ma fa garde, ki ma fekkoon ci sama biir wayjur ba loxo nit mënul am accès ci man, kooku nag maa ngi koy woo bu ma ñëwee ba nekk ci jamono fii. Ñu ne huwa boobu noonu, ñu ne kon nag buñ bëggee Yàlla dimbali ñu, nañ fexe ba xam huwa boobu noonu, chiffre yi lan moo ko composé. Ñu ne huwa ha un la ak waawun. Ñu ne ha boobu noonu 5 la, waaw bi 6 la. Ñu ne 5 plus 6, soo ko boolee muy 11. Moo tax ngay gis mag ñi lu ñu def rek du hasard. Moo tax ngay gis ku génn àdduna, ñu ne na nga ko jàngal 11 xul wallaahu ahad. 11 boobu fan nañ ko jëlee? Ci huwa boobu nañ ko jëlee. Huwa boobu liir bi di wax, te tur Yàlla bi muy wax moom liir bi, titeuse bi nekk ci dënn bi attanu ko, moo tax nga gis muy riir. Bu dee riir nag doo comprendre li muy wax, lu dul huwa rek lay wax, fekk mi ngi zikkar turu Yàlla bi ko sauvegardé woon ci biiru yaayam boobu. Turu Yàlla boobu nag mu naan huwa, huwa, buñ ko déchiffré 11 lay nekk. Ñu ne moo tax ku génn àdduna nañ ko jàngal 11 qul wallahu ahad. Kon gis nga liir bi ci biir waajuram sax mi ngi sàbbal Yàlla, leneen ak leneen ak leneen mi ngi sàbbal Yàlla. Moo tax Seydina Ali ba nattee mbott mi nekk ci biir ndox mi, lan lay wax? Seydina Ali ni mbott li muy wax mooy subhaana rabbiyal mahbub, sell ñeel na borom bi nga xamante ni moom na ni jaamu ñun mbott ñi, fii lujujul bihaar, ci biir xóot-xóotu géej yi. Gaa yi xoolante daal ni ah, wax na dëgg de. Ñu ne ko kon nag baax na. Beneen bi ci tegu nag mooy yow Ali, allim naa maa yaxuulu diik, wax ñu ginaar buy sab lan lay wax. Parce que ñun lu ñu miin ci sunuy nopp mooy ginaar bu dee sab rek, cocorico rek yow ngay daal di dégg. Mais est-ce que ginaar gi moom loolu lay wax? Ali ni leen déedéet. Ñu ne ko ginaar lu muy wax? Mu ni ginaar bu dee sab danaan uzkurullah ayyuhal ghafilin. Luy loolu? Uzkurullah mooy dee leen fàttaliku Yàlla, ayyuhal ghafilin, yéen ñi sàggan ñi. Et pourtant Yàlla fàttewu leen, ndax bu leen fàtte woon du ngeen nekk fii, wala bu leen fàtte woon du ngeen am lii ngeen am. Loolu nag lu neex a dégg la, ndax ginaar, sunu maam Aadama bi mu jugee ci kaw wàcc, Yàlla ni ko demal ci suuf nga jaamee ma fa. Maam Aadama dani Yàlla, bi ma nekkee ci kaw asamaan, heure yi ñu lay jaamu, pour ma xamoon ko, malaaka yi lay gis ñiy def seeni geste, ma xam ni heure bi ñu lay jaamu jot na. Mais su ma nekkee ci àdduna bi du ma gis malaaka yi, kon nan lay mën a xamee ni heure bi ma lay jaamu jot na? Ndax maam Aadama, Yàlla moom daf ko joxoon benn sharia, moom day julli. Mais nag ñun xeetu yenente bi, ñun ñooy julli juróomi julli. Mais xeet yi ci jiitu woon, da ngay julli suba gi ñaar ràkk, guddi nga julli ñaar ràkk, mu daal di jeex. Maam Aadama ni Yàlla, pour ma jaamu la, nan laay xamee heure bi jot na? Yàlla ni ko am na ci sama benn bàyyi ma bu ni boo xamante ni moom ngay tuddee ci arab diik, mooy ginaar. Yàlla ni ko di ko dégg saa yu sabee rek, animaux yëpp nag, bàyyi ma yëpp, ginaar rek la ci Yàlla may muy dégg kàddu malaaka. Ginaar saa yu sabee rek daa dégg ni malaaka yi ñu ngi sàbbal seen borom. Moo tax ginaar mooy sab ci njël fajar bu jotee. Ginaar, mag ñi bu njëkk amuñu woon montre.
Amuñu woon réveil, amuñu woon lu leen yee pour wax leen ni heure fajar jot na. Nuñ koy xamee? Ci ginaar nañ koy xamee. Ginaar gi bu sabee rek ñu xam ne fajar jot na, ndax ginaar moom day dégg kàddu malaayika. Moo tax nga gis sax mbokk sëriñ si, sëriñ yi, nga gis ni boo yoree yenn jàngoro yi, ñun la demal ut ginaar, nga ut ko indil leen ko, ñu def ci yiñ ciy def. Bopp bi tuuti na lool, waaye rëy na lool, ndax moom rek la Yàlla may ci bàyyima yi muy dégg kàddu malaaka, moom ginaar. Moo tax nag ñi laaj ko ni ko ginaar bu dee sab lan lay wax? Mu ni ginaar danaan: uzkurullah, jug leen ngeen fàttaliku Yàlla, ayyuhal gaafiliin, yéen ñi tëdd di nelaw di sàggan, te pourtant Yàlla fàttewu leen. Moo tax nga gis ni kon gis nga ndakate bàyyima yi kenn ku nekk ak la muy wax, kenn ku nekk ak fa mu teg Yàlla. Waa segam ginaar mooy dem ba fajar jot muy jug di yeete. Ndax jamono Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yonent bi ni mu doon xamee ni fajar jot na mooy Abdallahi ibnu Ummu Maktum. Kooku benn silmaxa la woon. Moom moo tax ci Alxuraan saar bi ñuy tuddee Abasa wa tawalla, moom moo tax saar boobu wàcc. Moom nag doomu ndijaay la ci Sayyidatuna Xadija. Moom Abdallahi ibnu Ummu Maktum silmaxa la woon, waaye Yàlla mayoon na ko fajar bu jotee Yàlla day yónni benn malaaka. Malaaka moo koy fekk fa mu toog ci jàkka ji, malaaka bi ñëw raay teg ko ci digg ginnaaw gi ni ko jugal nodd, fajar jot. Moo tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam da doon wax ni dee leen lekk di naan fekk yéen a ngi dégg Bilaal di nodd, mais su ngeen déggee Ibnu Ummu Maktum nodd rek, arrêté leen lekk gi te xam ne fajar jot na. Moom fajar bu jotoon, silmaxa la, nan lay gisee fajar? Du ko gis. Bu doon am na itam montre, du ko gis. Nan la koy yëgee? Mooy Yàlla moo ko koy déey ci secret. Kon gis nga secret yaa ngi. Moo tax nga gis mag ñi nga xamante ni Yàlla déey na leen te ñu xam lu bari, nga gis ñi doon jël ginaar di ko yar ci seen kër, ndax ginaar li mu mën moo tax. Ginaar lu baree bari bari daf koy gis, lu baree bari itam da koy fànk. Moo tax Maam Aadama ci ginaar la defoon repère ngir di mën a xam ni jaamu Yàlla jot na. Moo tax amul nag ginnaaw Maam Aadama yonent yi doon ñëw ba ci Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, këram amoon na ginaar gum fa yaroon. Moo tax mag ñi doon ut ginaar, waaye nag bi ci gën mooy nga ut ginaaru olof, rawatina nag boo xam ni sekk la, nga teg ko ci kër gi, bàyyi ko ci. Bu dul dara dina la yee bu fajar jotee, bu dul dara dina la fàttali Yàlla, bu dul dara yow soo tuddul Yàlla sax moom mi ngi tudd Yàlla ci biir kër gi. Moo tax nag mu nekkoon lu am solo. Rabu àll yi benn bu nekk ak cëram fa mu toll. Moo tax lu mel ni yonent Yàlla Suleymaan wala yonent Yàlla Daawuda mi way juru Suleymaan mus na génn benn bis, mu génn di doxantu, dal ni Yàlla: tey daal danga maa bëgg nga wan ma ci sa secret yi, ma xam ci dara. Yàlla ni ko: dangaa bëgg a xam ci sama secret yi dara? Mu ni waaw. Yàlla ni ko: demal ba ci wetu teen ba nga toog fa. Mu dem ba ci wetu teen bi rek toog fa. Mu gis, mu jékki-jékki gis benn waay ju ñëw. Waay ji bi mu ñëwee mi ngi yore benn mbuus, ñëw ba ci teen bi teg mbuus bi di jukki ngir di ut ndox ngir naan. Bi mu naanee ba pare mu fàtte fa mbuus ma, daal di dem. Bi mu demee, benn waay ju ponkal daal di ñëw. Bi mu ñëwee moom it gisul mbuus bi, mu ñëw rek tànk itam naan dem. Bi mu naanee dem, benn xale daal di ñëw. Xale bi, bi mu ñëwee daal di dem bay yoor baag bi, tourné yem ci mbuus bi, daal di ubbi mbuus bi, gis mu def alal, mu wàcc fa baag ba, yenn mbuus mi dem yoonam. Bi mu demee yoonam, góor gi daal di wàññeeku ñëw, ndax mi ngi wër si mbuus bi. Bi mu ñëwee fekku fa kenn. Mu toog tuuti, waa ji ponkal gi daal di egsiwaat. Góor gi ni ko: gisoo sama mbuus bi ma tegoon fii? Waa ji ni ko: gisuma ko. Ñoom ñaar ñi jàppante di jàppante ba waa ji mujj a jam góor gi, góor gi dee. Yonent Yàlla Suleymaan nee na góor gi bi muy ñëw di jàppanteeg waa ji, maa ngi koy bëgg a wax góor gi du kii moo jël sa mbuus mi, mais kon que Yàlla dani ma naa toog maandu, mu ne ma toog maandu. Nee na itam xale bi, bi muy jël mbuus mi di dem, maa ngi koy bëgg a wax ni koy mbuus mi ngay jël moomoo ko, waaye kon que Yàlla dani ma naa toog maandu rek, mu ne ma toog maandu. Nee na bi nu reyee góor gi nag, yonent Yàlla Daawuda nee na ma daal di nag Yàlla nag leeralal ma, maa ngi bëgg a jommi. Yàlla ni ko: xaaral tuuti, dina am ku la leeral. Nee na mu jékki-jékki rek am seen benn picc buy ñëw.
Picc bi daal di sab, daal di sab sabaat, daal di dem yoon. Mu ne ko: "Est-ce que xam nga lu picc bi wax?" Mu ne: "Déedéet." Mu ne ko: "Picc bi nee na: kama tudiinu tudaanu." Mu ne ko: "Picc bi nee na lu waay leb rek nañ lay fay." Loolu la la picc bi wax. Mu ne ko: "Luy loolu?" Mu ne ko: "Gis nga góor gii nga gis mu yore mbuus mi?" Yonent Yàlla Daawuda ni: "Waaw Yàlla." Yàlla ni ko: "Mbuus boobu mu yoroon moom, góor gi moomu ko. Gis nga xale boobu noonu, papaam xaritu góor gi la. Bi mu demee ba feebar, góor gi nekkoon xaritam dëgg, mu woo ko mu ñëw, mu ne ko: 'Sama doom ji rek laa fi am, te damay bañ a jël alal ji jox ko mu di ko yàq ndax xale la. Ma bëgg nga téel ko alal ji, bis bu màggee nga jox ko ko.' Góor gi nag, bi ko góor gi wanee alal ji ak nu mu toll, mu yàkkamti nag daal di rey papaay xale boobu. Bi mu ko reyee nag, gàdd alal ji daw. Bi mu dawee, Yàlla di wommat xale bi, di ko wommat, di ko wommat ba xale bi ñëwaat, góor gi ñëw, ba ñoom ñaar ñi tasante ci teen bi. Góor gi bàyyi fa mbuus bi, xale bi yenu mbuus mi yóbbu. Léegi nag góor gi, kii ñëw rey ko nag, dañ koo fay borom ba mu defoon papaay xale. Moo tax nag picc bi ñëw ni yonent Yàlla Daawuda sab ñetti sabam yooyu. Mu ni: "Lu picc bi wax?" Yàlla ne ko: "Picc bi nee na: kama tudiinu tudaanu, li nga leble rek nañ lay fay." Moo tax nag kon mi ngi noonu. Kon nag rabu àll yi amu ci benn boo xamante ni rek di nga ko gis mu def dara lu dul li muy def am na lu tax. Moo tax dañuy wax ni yonent Yàlla Ibrahim mus na ni Yàlla: "Dama bëgg nga wan ma malakuutu samawaati. Yàlla, dama bëgg nga wan ma li nekk ci kaw asamaan." Yàlla ni ko: "Ay Ibrahim, kon yow gëmagoo ba tey?" Mu ne ko: "Ah kay, gëm naa, waaye dama bëgg nga wan ma, ma xam." Yàlla daal ni: "Nañu ubbi asamaan si." Ñu ubbi asamaan si, yonent Yàlla Ibrahima daal di gis. Yàlla daal di tëjaat. Mu ne Yàlla: "Dama bëgg nga wan ma ni ngay dekkalee ku dee." Yàlla ni ko: "Kon yow it ba tey gëmagoo?" Mu ni: "Waaw, mais dama bëgg rek xam." Yàlla ni ko: "Dajaleel ñeenti façon ci ay picc." Nee nañu boo demee ci tafsiru Jalaalayni mi ngi ko fay tas. Nee na Ibrahim dafa jël ginaar, jël njàmba jóob, jël picc ak pigeon. Ñii ni dafa jël ginaar, jël njàmba jóob, jël baaxoñ ak picc. Ñeenti façon rabu àll yi la jël. Yàlla ni ko: "Rey leen." Mu rey leen. Yàlla ni ko: "Daggal seen bopp yi nga teg ko fële." Mu dagg bopp yi teg fële. Yàlla ni ko nag: "Léegi seen yaram yi jaxase leen." Mu jël, rey leen, daggate leen, jaxase seen yaram yi, ñoom ñeenti façon picc yooyu. Yàlla ni ko nag: "Jëlal bopp bu ne nga teg ko ci benn montagne." Mu jël bopp ginaar gi teg ko ci montagne bële, jël bopp njàmba jóob bi teg ko ci montagne bële. Njàmba jóob nag, yow mi ko xamul, mooy picc bi am lu mel ni comme genre dabala ci kaw bopp bi. Mu teg ko ci kaw montagne bële. Mu jël picc boppam bi teg ko ci montagne bële, daal di jël boppu baaxoñ bi teg ko ci kaw montagne bële. Yàlla ni ko nag: "Ni nga jaxasee seen yàpp yi, jekkal rek nga woo benn benn ci picc yi." Yonent Yàlla Ibrahima daal ni: "Maa ngi woo ginaar gi." Nga gis yàpp yi nga xamante ni moom la ginaar gi moom, ni ñuy seppewoo ci biir yàpp yi, di seppewoo, di seppewoo ba jeex, daal di dem nag utali ca bopp ba, di tabaxu, di tabaxu, di tabaxu ba nekk ginaar. Yàlla ni ko: "Woowal njàmba jóob bi." Mu woo njàmba jóob bi, yàpp yi nga xam ne moom la njàmba jóob bi moom di seppeeku, di seppeeku ba set, dem utali fële, mu formé waat, mu nekk njàmba jóob. Mu ne ko: "Woowal baaxoñ bi." Mu woo ko, mu def noonu. Mu woo yëpp, mu def noonu. Yàlla ni ko nag: "Su may dekkal nit, nii laa koy defee." Waaw, moo tax Seydina Ali karamallahu wajhu mus nañ ko laaj ni ko: "Yàlla bu nan lay def ba jox ñëpp alal? Nan lay def ba jox ñëpp teraanga? Nan lay def tamit ba mën a rey nit ñi?" Seydina Ali ni: "Gis nga ni nga toogee nii tiim sa bool, yóotu sa loxo nii dagg." Mu ne Yàlla bu bëggee jël bakkanu nit tamit noonu la ko yombe. Mu ne itam bu bëggee tuuse nit ñi seen wërsëg noonu la ko yombee. Kon nag mi ngi noonu. Moo tax mbokk yi, nañu jaamu Yàlla. Segam yi nga xam ne ñun buñ leen gisee di leen di dóor, lu mel ni ay mbott ak yu mel ni ki noonu, te ñoom ñi ngi tudd façon turu Yàlla yoo xam ni yow boo leen déggee sax nga tiit. Xoolal mbott mi li mu wax rek, mbott mi: "Subhana rabbiyal ma'bud." Sell ñel na borom bi nga xam ne moom rek moo yeyoo jaamu. Al musabbax, ki nga xamante ni ñun moom rek nañuy sàbbal, fii lujujul bihaar, ci xóot-xóotu géej yi. Mbott yi bu demee bay wax loolu, nga dégg ginaar naan: "Uzkurullah ayyuhal ghafilin." Dee leen fàttaliku Yàlla, yéen ñi nga xamante ne bu waxtu jaamu Yàlla jotee ngeen dummoo yu nekk si li leen neex. Ay bàyyi leen xel ci seen borom. Bu demee ba ginaar di la rendre compte ni la bàyyi xel sa borom, nga xam ni nag kon nag ñii war nañ leen bàyyi xel. Mbokk yi, mi ngi noonu, question yaa ngi noonu.
Yii lañu laaj woon Seydina Alioune, Seydina Alioune tontu ko. Kon nag mi ngi noonu, àndal ak ñun ci émission bii di ñëw. Dinañ la wax nag yan façon suuf la Yàlla utiliser ba tabax maam Adama. Macha Allah, ñu ngi war a jëm ak yow ci maam Adama, nan la Yàlla def ba tabax ko ak ci yan matière la Yàlla utiliser ba tabax ko. Matière yooyu nag moom ngay gis ci nit, ba nit koo gis rek xam ne matière bii ci matière bi moo feeñ ci moom ba moo tax bu mel nii. Moo tax nag yow mi ko bëgg a xam, ñu ngi lay ñaan na nga bës cloche boobu ngay gis ñu bind ci abonné. Abonné rek, du jar sax ñi la koy yónnee. Lien bi dootul egsi ci yow ci ñi la koy yónnee, déedéet. Soo abonné rek, bépp lien boo xam ne génn na ci kër gi dina ñëw ci yow, gratuit ci lay ñëwee. Kon nag mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla boole defal tawfiq ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye di leen wax rek encore une fois, dee leen abonné ci site bi, dee leen gën di abonné ci site bi, dee leen gën di abonné ci site bi, ndax amul dara loo xam ne ay njariñ la rek lu dul dinañ ko indi ci site bi, incha Allah. Baaxee leen ko ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.